La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara fii ci Touba Darou Minane, fii ci kër Baye Cheikh Diop, ci bis bi ñuy fàttali ko ak ñaanal suñu waajur woowu di Baye Cheikh Diop, di jàmbaari Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it di siyaar baax njabootam gi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, Baye Serigne Diop Dabaye, Baye Assane Diop ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem magi murid yi ak sëñ Omar magam mi nga xamante ni mooy magam. Waaye di siyaar baax Baye Moussa Seck mi nga xam ne moom lañ fi fekk tey mu teew ci bis bi, waaye yàgg fee teewit ngir ak kóllëre. Loolu nag ca mag ña la woon. Baye Moussa, ñuy sàkku ci yow ay kàddu yoo xam ne dina jëm ci bis bi ak borom bis bi ak Serigne Mor Ami Diop mi nga xam ne wax na ne moo njëkk a jaayante ci Mbawar Mbawar. Loolu tamit bëgg nañ nga baaxee ñu ko.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma tay bi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi aqil kawsar yumnal hayati ujuri kasiri amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Touba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf ndaw, li ngay laaj lu am solo la, ndax sama wóllëre wa di sama xarit sëñ Omar Kel, sëñ Omar Kan Balla Aysa dafa wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Ki ñuy ñaanal tey di Baay Cheikh Diop daa baay di wajur sëñ Omar mii nga xamante ni sëñ Omar Diop bi di ab xalifaam tey, ak sëriñ Diop daa baay ak sëñ Assane ak seeni rakk, day koo xam te ni ku géeju la ci yoon wi, donn nag taalibe gi ci waajur ya ne dann Sërif Assane Fall ba Sërif Assane Fall gërëm ko ci sunu kanam nun ñii di ay doomam, am ngërëmu Sërif Assane Fall. Mu jóge fi mu ne dann sëñ Amdi Xadi Fall ba am ngërëmu sëñ Amdi Xadi Fall. Loolu nag mën naa la ni dono la, ndax fi ne booy wax askanu njóobeen yi mu bokk ca cosaani ñetteel a topp maam si Ibrahima Fall ca la ñu bokk. Ki ma leen ci jëkk a joxoñ te dañoo bari ci waa njóobeen ak waa njaayeen ña nga xamante ni dañoo doon jarbaati waa njaayeen ci sëñ Baye Njaay mu mag ma, ci ña jëkk a ànd ak maam si Ibrahima Fall. Waaye sëñ Mor Ami Jóobi nag ci ña jëkk a ànd ak maam si Ibrahima Fall ca la bokk. Kon ku mel noonu su doomam ñëwee topp tànk wuy jur ya, am ngërëmu Sërif Asan, am ngërëmu sëñ Amdi Xadi, doomam yu baax yi di ko ñaanal, te sëñ Tuubaa wax ni isi duha i yan fa ol mayta fil xubóor wa yan fa ol hayya wa yujurul ujóor. Ñaan dana jëriñ aji faatu ju ne ci bàmmeel, di jëriñ aji dund, di yokk ab yool. Ñu ñaanale ko nu ne nag tey jàng nañu alquran, jàng nañu xasaayid sëñ Tuubaa yi, ñu ngi yëkkati baatub laa ilaaha illallaah, di waxtaani baaxub sëriñ bi, di bernde te yàlla tax te maam Cheikh Fall dabe ndab. Kon juróom yi ñu war a mën a ñaanale ko baax ku fi nekkul ñëpp, Baay Cheikh, sëñ Omar, sëriñ Assane ak seeni rak, Ñu ngi ko ñi ñuy ñaanale ku baax, ñu ngi ko koy ñaanale Yàlla. Yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu alxuraan ji, te it Yàlla du ko gàntal. Xasida yi noonu, yal na Yàlla nangu njàngum xasida mi, yal na Yàlla nangu baatub laa ilaaha illallaah bi, yal na Yàlla nangu kàddu yi ne waxtaane ci baaxu sëriñ bi, yal na Yàlla nangu tam bernde yi mu di aw yi ñu jox ko ko fa mu nekk. Sëñ Mor Ami Jóob seen maam, saa maam Cheikh Fall dafa nekk Ndar, te booba Baay Faal yi, muriti Baay Faal yi, li ñuy liggéey béyuñu ay tool, defaruñu ay kër, dañu daan yenu ci daakaande werag ji di ko yóbbu ci bato yi, di ko sarse, ñu di ko yóbbu Tugal, tubaab yi di ko yóbbu France. Boo déggee ñu daan wax ni lu jigéen bon bon mën a jur ab murit akum namadal, ab namadal mooy ab yenukat, mooy na ma saako bi dal ci bopp. Boobu murit yi loolu la ñuy def, Baay Faal yi dañ daan yenu ci daakaanday wereg yi di ko sarse ci bato yi, ñu di ko yóbbu. Kenn ku ne nag saako boo yenu ñu pointé la ko, su ngoonee buñ la fayee nga jox ko Seera Faal. Saa Seera Faal yónni ko Sëñ Tuubaa, boobu Sëñ Tuubaa ngi Tuubaa, boobu 1895 jotagul, boobu Sëñ Tuubaa jotagul tubaab bi dara. Sëñ Mor Ami Jóob nag doon nit ko tuut te am postef, borom postef bu mag, dal di ñëw ci tubaab bi ni ko dama bëgg nga bind ma, ma yenn ci saaku yi daakaande yi, su ngoon jotee lu ma yenu nga pointé ma, fay ma, ma jox ko Seera Faal. Tubaab bi ni ko yow da ngaa doon nit ko tuut, suñ la yeneen saako da ngay gaañu, te boo fi gaañoo da nga yàq sama liggéey, daal di koy dàq. Sëñ Mor Ami Jóob daal di jooy ñëw ci maam si Ibrahima Fall ko Mor Ami Jóob, mu ne Fall, mun ko looy jooy? Mu ne ko dama laa bëgg a liggéeyal te tubaab bi dàq na ma, ni na ma attanoob saako, nu may def ba liggéeyal la? Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, mboolem ñi nga xamante ni dañoo liggéeyal maam si Ibrahima Fall, mennum sëñ Mor Ami Jóob laa ci dégg Maam Cheikh Fall ni ko demal nga yelwaanali ma, ndax daara yelwaan moom Maam Cheikh Fall mosu ko am fenn fenn fenn. Daaray liggéey, daaray liggéey naka jekk la maam Cheikh Fall indi, waaye daara yelwaan saa maam Cheikh Fall indi ko. Mennum sëñ Mor Ami Jóob laa musa dégg ko Cheikh Fall ni demal nga yelwaanali ma, muy maamum Sëriñ Jóob mii ak Omar magam ak Asan ak seeni rak di wëjju ci Baay Cheikh mi ñuy ñaanal tey. Saam Cheikh Fall ni ko Mor Ami, mu ne Fall, mu ni ko ñëwal dem Gànjool nga yelwaanali ma, man nga maa liggéeyal, ñëwal dem Gànjool yelwaanali ma. Sëñ Mor Ami Jóob dem Gànjool, diggante Gànjool ak Ndar, Tasineer ak Ndar 10 kilomètre ak 2 la. Ba mu demee dagg ñetti mbuus, moom sëñ Mor Ami Diouf Jóob, mbuusum pepp muy dugub bi suune, ak mbuusum sangal, sangal la ñuy togge laa jafaay, ak mbuusum wóor. Wóor mooy dugub ju ñu dëbb ba noppi balay sangal sax la gën a dëgër sangal sax, loolu tudd wóor, moom la ñu togge laaxu caaxaan. Sëñ Mor Ami Jóob ba mu yelwaanal maam Cheikh Fall ci Gànjool, am ñetti nit ñoo xam te ni dañu koo gis, bëgg ko, sopp ko, jébbalu ci moom. Ñoom ñett ñooñee kenn ku ne mu daggale ñetti mbuus, nga am mbuusum pepp ak mbuusum sangal ak mbuusum wóor. Ñu ànd di ko yelwaan ñoom ñeent ñooñee ba seeni mbuus fees dell, muy 12 mbuus. Ñu ànd ak ñoom ñëw ci Cheikh Fall. Saam Cheikh Fall ni ko Mor Ami, mu ne ko Fall, mu ne ko ñetti ponkal yi nga àndal nag, mu ne ko ñetti ponkal yi ma àndal de Fall, bi ma lay liggéeyal ci màjjaal ci la ñu ma gis, xemmem ma, jébbalu ci man, ma daggal leen ay mbuus ngir ma ànd ak ñoom liggéeyal la. Saam Cheikh Fall ni ko ah Mor Ami, sëñ Mor Ami Jóob ne ko Fall, mu ne ko wax nga dëgg nag, li ma doon wax nag jot na, léegi nag mën nga maa liggéeyal. Léegi nag boo xëyee tee na nga wut ab der lal ko toog ca, sa ñetti ponkal yii nga yebal leen ca bato ba, ñu di ma liggéeyal, ñu yenu Lu ñu yenu bu ngoonee ñu fay leen, buñ la ko joxee nga jox ma ko, ma jox ko sëñ Bamba. Sëñ Mor Ami Jóob Ndar la seexe. Liggéey sëñ Tuubaa nag ca loolee baax ki bokk dafa am solo. Moom mii kii ñuy ñaanal de Baay Cheikh doon jëmm joo xamante ni sëriñ mii li mu doon doon seere la ci lépp lu mu mës a am, sëriñ Assane Fall ko ca bàyyi. Mu diw nag, mu diw fos, muy alal. Baay sëriñ moom jëmm la joo xamante ni li mu defal sëriñ Assane Fall, ku ko miin xam nga ngërëmul sëriñ Assane Fall ci Baay sëriñ. Waaye nag xam nga ngërëmul sëriñ Amdi Khady Fall ci Baay sëriñ, te ci Baay Cheikh. Baay Cheikh Diop daa bàyyi doomam yii itam, loolu ci la ñu judd, ci la ñu leen yar, muy sëñ Omar mii di seen xalifa bi tey, ba ci sëriñ mii, ba ci Assane ak seeni rakk. Kon nag koo xamante ni da ngaa judd fekk fi baax, te bi mu fi fekkee baax it, baax googu la wéyale di ko doxal ba nëgë ni. Ndax ñii soo gisee jitaay bii di nga xamante ni ku defaru, ku defar ñu ko mën a wuutu ñoo fi mën a bàyyi mbooloo mi fi ne, tàmbali ci yéen ñi ak nun ñii. Kon ku mat a ñaanal a ngoog, ni ko sëriñ ñaanale nag ak sëñ Omar ak seeni rak, noonu dong mooy ñaanukaay bi. Beneen ñaanukaay amul. Mooy alxuraan, xasaayit, baatub laa ilaha illallah, waxtaan ci baaxu sëñ Tuubaa ak bernde. Juróomi xeeti ñaan yooyu yëpp nag, at mu nañu defal ko seen baay, yàlla na ko Yàlla nangu. Te loolu képp ku ñu tudd di tudd Cheikh Fall, la la ko may mooy liggéey. Ñii seen maam ba ñuy liggéey Cheikh Fall du tey. Waa Mbawar gépp la nag, ndax maam si Ibrahima Fall nag ab liggéeyam soo ko tàmbalee, tàmbalewul Kajoor, tàmbalewul Bawol, Gànjool la tàmbalee. Seex yi jëkk jébbalu ci Cheikh Fall yëpp ay Gànjool Gànjool lañu ak i Mbawar Mbawar. Ndax bi ko ku baax ki yeewee ci Daaru Salaam, ne ko Ibra Fall, demal, demal Ndar, yebal ko Ndar. Waaw, yal ñu ko nangul, yebal ko Ndar. Da ko ni deel dox, deel dox guddi yi te noppalu bëccëg yi. Ba mu jógee fii, Mbawar la jaar, jaar Gànjool. Seex Cheikh Fall yi mag yépp ay Mbawar Mbawar la ko ak i Gànjool Gànjool. Ba mu demee Ndar nag, ba Ndar ja dëgër këng këng, seexi Bawol yi ak seexi Kajoor yi fekk ko fa, jébbulu ci moom, mu ànd ceeg ñu bari, dellusiwaat nag. Bi mu ñëwee, mu sanc Bawol. Waaye laata moo sanc Bawol it, ba mu jógee Ndar, jaar Gànjool, mag ñi ànd ak moom, mu jaar Mbawar, mag ñi ànd ak moom, Kajoor la jëkk a sanc, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax jéggiwul, ndax booba nii sëñ Abdou Lahad def, saamam Cheikh Fall mun ko jëkk a defal. Booba yëg na ni tubaab yi dañu songo ak Sëriñ Tuubaa, te booba yoonu murit ñi ko nangu bariwut. Te maam Cheikh Fall mi nga xam ni démb ak tey ak suba la yemale, xamal na ni bu songook tubaab yi ci gaar yi lañu koy jaarale. Mu sanc nag kër yooyu yii nag ci Kajoor. Ba mu jógee Ndar, dafa sanc kër Tasineer Gànjool, muy ci Gànjool. Ba mu fa jógee, mu sanc Louga, dugg Kajoor. Ba mu fa jógee, mu sanc Ngewul, muy dugg Mbawar, muy àllu Mbawar. Ñu ci fa léegi nag, boo demee Ngewul, boo jógee Ndar jëm Thiès, boo ñëwee ba Ngewul ci boppam, nga romb nga Ngewul muy dëkk su tuuti ci sa càmmeñ, nga dugg Ngumba. Ngumba waar la ci goudron bi. Lu la féete sa ndijoor, loola Mbawar la, mooy gaal damel. Lu la féete nag sa càmmeñ, loolu muy Ngumba. Loolu muy Ngumba. Saamam Cheikh Fall nag Ba mu nekkee Gaal Damel la dëkkan. Gaal Damel nag comme muy Mbawar. Mbawar googu nag ak Ngumba aw rëdd dox seen diggante, aw yoon, muy yoonu Ndakaaru wi. Waaye nag boo demee kër Cheikh Fall ga fa mu nekkan ci Mbawar la bokk, bokkul ci Ngumba. Foofu mooy Gaal Damel. Waaye nag Ngumba daa gën a siiw ci tubaab ñu ni kër Cheikh Fall ga ci Ngumba, waaye nag Mbawar la dëkkan. Ñu naan Ngumba Ngeewul. Waaw.
Foofu lañ fekk baax. Muy dëkk bu ndaw. Koraan nekk nii, Karoon ci Mbawar la nekk. Fala sa ndeyjoor, Mbawar muy dëkk bu ndaw la. Boo demee fa la sa ginaar yi nekk.
Waaw.
Sa ginaar yi boo mosaan dem foofa, suñ maam yi bañ fa nekkee bañ tuubagut, ba mosaan jàpp ay naar, foofu lañ leen rey, dugal leen fa, jël seenu jur di rey. Waaw, muy dëkk foyee boobee. Moo ma Ngumba. Di wax Ngumba Ngeewul.
Waaw, Ngumba tam li ko waral.
Ba ne ba Ngumbaat, ba Yàlla dogalee ñaanu Cheikh Ibra, ñoom buñ tuxoo ba eggi Ngumba, maam tey ñi sant si la, maam ñoo moom Ngumba ba léegi tey ñoo koy moom. Maam Magay Sylla, maam ma Sylla Biram, maam ma Sylla Biram moo jur ndey sama yaay. Maam Magay Sylla moo jur ma aawab sëñ Ali Fall Mboor, maam Salaama Sylla, jur Alaji Mbay Sylla, jur Maabe Sylla, jur Daaw Jóob Sylla, jur Jéeme Sylla, jur Awa Sylla, dégg nga, jur Maabe Sylla mi ne woon fa Dakar. Ñoo ñëpp ñun fi ne ba ne ñoo sant Sylla, ñoo moom Ngeewul ba léegi. Ngumba, maanaam boo demee ba Ngumba ñoo koy moom ba léegi, waaye Ngeewul lañ toxu woon dem foofa.
Ngeewul, waaw, la waral loolu sax, sëriñ, mooy tubaab bi daa jëlee raay bi Ndar jëm ak moom Dakar. Bi mu ñëwee nag, mu romb Ngewul lu toll ci 2 kilomètres, fekk am ku ñëw Gumba Sàll. Gumba Sàll, Gumba Sàll moomee def ab toolam di béy li ñuy wax géti. Géti mooy tool yi sori dëkk bi, nga def sam néeg, defa nawet, di nawet ci néeg ba. Gumba Sàll moomee nag, bi tubaab bi ñëwee ni ko: "Noo tudd? Comment vous appelez?" Mu ni ko: "Gumba." Gumba, tubaab bi daal di bindu Gumba, mooy baatu Ngumba. Waaye Gumba moomee nag Ngewul la jóge woon, ndax am ay toolam nag nekk fii toolu Ngumba, mu géti woon fa, nga xam dafay nawet, bu nawet bi jeexee mu roñ mbayam, doog a delluwaat biir Ngewul. Waaye ba léegi nag, ba léegi nag bu ñu bëggee bind nag Ngumba ci point de traite bi, gaar ba ne fa, poste ba ne fa, waa Ngewul dañ ko ne: "Déedéet, doo bindu Ngumba nag, ndax Gumba Sàll moom dafay amoon ab toolam, ba léegi Ngewul la fa ne." Ba fi mu ne nii, boo jógee Dakar jëm Ndar, soo dugg Ngumba doo gis Ngumba, Ngewul la ñuy bind. Soo jógee Ndar itam Ngewul la ñuy bind, ndax Ngewul mooy cosaan la. Sa am Cheikh Fall sanc Ngewul, jóge Ngewul ñëw sanc Kébémer, dugg Kajoor, am fa yetti kër, titre foncier ko mu ñetti loo. Jóge Kébémer ñëw sanc Ndànd, Seexi Kajoor yi fekk ko fa, mu am fa juróom benni loo ca wetu gaar ba, moom Maam Cheikh Fall. Mu jóge fa ñëw doog a sanc Kees, am fa ñeenti kër, mooy kër gi Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda di gàmmoo, yal na yàgg ak mboolem ñu mu ko bokkal. Mu jóge fa toj Daaru Bayre, def fa ñetti daara, ay Ndu Rahmati, Daaru Xidmati, Daaru Bayre. Fa la ko Seexi Kajoor yi fekk. Ginnaaw bu sëñ bi jógee Dakar nag, ci gàttal, la doog a ñëw Njaaréem, Seexi Bawol yi nag doog ko faa fekk. Waaw, la ñëw Njaaréem 1916, sanc fa ñaari kër, Màkkatal Mukarram ak Madinatu Munawara. Màkkatal Mukarram mooy Màkka loy loy, fa la kër Baay Cheikh Ndaw ga ne. Madinatu Munawara mooy fi am na xalifa dëkk ak sëñ Modou Ablaye ak waa kër sëñ Mor Talla Fall, mooy Madina, fa la jàkka ja nekk. Saam ku baax ki jox ko ndigal na ci la sancee dëkk yii ci Bawol, ci la sancee Njëkkër ma ji mooy taaw bi. Ci mbindum sëñ Mor Talla Fall sanc ko ba mu dëgër, mu ñëw sanc Daaru Rahim, dëkk fa 3 at ba mu dëgër, mu ñëw sanc Daaru Muhit. Daaru Muhit muy Gébb Faal, Daaru Muhit la tudd. Ba mu dëgër mu sanc Baxdaas, muy tooli waa Gébb, waa Gébb di ko jariñoo. Mu ñëw sanc Mbaam Faal, Mbaam Faal mooy Touba Faal. Ba mu dëgër mu sanc Waandu Waawa, Waandu Waawa mooy Kawsara, sanc ko ba mu dëgër mu dem sanc Daaru Faal Gojo, gisuñ ëpp sa korne.
Ba mu dëgër mu sanc daara yi Medinatul Munawwara, tuddi ko mbind gi ca Njaaréem, muy daara yi ngi gis. Ba mu dëgër ca la ko sa ku baax Sëñ Tuubaa doog a yebal nag mu doog a ñëw sanc njakkër gàmmu kan muy Xuru Mbàkke. Ba mu sancee Xuru Mbàkke ba noppi nag la doog a sanc Guy Ngéyeen. Guy Ngéyeen, ñu sant Géy, du Guy Ngén, Guy Ngéyeen la. Ba mu sancee Guy Ngéyeen nag ca la dogal rakkam sëñ Ibra Yaasin Faal mu sañc ca sowu ba, saam seef daaram ji nekk ca penku ba. Maam Seex Faal rakkam sañc Daaru Xafoor. Seex Bawol yi nag ci sañc yooyu nag la ko Seex Bawol yëpp fekk. Kon maam si Ibra Faal nii la demee ba mu jëlee ngërëm ci borom Touba daal Ndar lu jubal. Ñi jëkk ànd ak moom itam bu ma la ko wax benn benn, ñii ay gànjul gànjul lañu, ñii ay mbawar mbawar lañu, ña ca topp da ay Kajoor Kajoor, ña ca topp da ay Bawol Bawol. Kon nag loolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye lépp na ci ndigal Sëñ Amdi Khady Fall, ndax seen lépp fi seen wajur ya tegan taalibe gi muy Baay Cheikh mi ngeen ñaanal tey, ay maamam ak i wajuram tegan fa taalibe gi, taan nag maam Cheikh Fall ca Ndar fa ngeen ko teg. Sëñ Amadou Moutar Diop nag da daan wax naan saa bu noppee yees yées, kon nag yeesati na peq, yéen na ngeen ko yàgg yeesal, yéen ak sëñ Omar seen mag ak seen rak, te Yàlla nangul na ko.
Dafa baax ndax fii nii Moustapha yow da ngaa baax ci ñu mel ne noonu. Xam ne am nañu bëgg waaye xamuñu fu ñuy jaar. Waaye mag moo xam ne dafa xam li nga xam. Ba pare di la ko lay biir di ko dicté. Da lay delloo si. Ndax wax naa ko Mamadou mii, mu ne ma sa waajur seen maam, ma ne ko sama maam Moustapha sax xam na, ndax dafa jàpp ne Mor Ami Diop mooy sama maam. Déedéet. Mor Ami Diop Ndey am mbokk la.
am mbokk la rek.
Bàyyi Mor Ami Diop ak bàyyi sama baay ñoo bokk benn baay. Cër bu mag bi nag, bu mag bi Mor Ami Diop la. Moom la Cheikh Ibra jëkk a seexal.
Waaw, moo tax.
Dégg nga, waaye bi maam Cheikh demee Ndar, 2 at, 2 ati Ndaram ya, fa la ko sëñ Daabay fekk. Ak sama maam Issa. Sëñ Daabay nag ndeyam ak maam Issa ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ñoo maase nag. Ñoo maase. Ah.
Mooy li wax ne sëñ Daabaay day ndijaayi sëñ Issa Diop. Moo tax moom ndeyam bokk ndey ak baay, moo tax ma ne waaye nag ñoo maase nag.
Ñoo taw sëñ Issa sax moo mag taw sëñ Daabaay. Waaw. Bu ñu ñëwee fii daa ba ñëwee ba bi nga xamee ne lañ jógee Jaara, bu ñu jógee ba ñu nekkee Ndar, sama baay nee na maanaam gouverneur moo ne maam Cheikh il faut que ñu jëlee fii, ndax kenn du dégg fii, kenn mënu fee maaj, kenn mënu fee wax. Mu ne ko boo ma génnee fii foo ma yóbbu? Mu ne ko daan la yóbbu ci wenn àll bu ñuy wax Jaara. Maam Cheikh di ko feetu liggéeyal doomi Jaara, ñu jox la àllub Jaara. Jaara googee nag boo sama maam góor ak sëñ Daabaay ak maam Mor Ami Diop tuxoo ak maam Babacar Ndaw 1906 fa la sama baay juddoo ca kër ga. Baay Cheikh Ndaw 1904 su ma juumu loolu ma sama baay waxoon. Ñoo nga juddoo ca Jaara. Mosu ñoo tàggoo nag ba ñu ñëwee Touba Fall. Touba Fall mooy dernier sanc Touba, sanc maam Cheikh yi mooy Touba Fall. Ban ñëwee ba dal ba bis ba dellu si sama baay ci boppam boobu góor am na 22 at. Moo ne sëñ Daabaay ñaan laajul àll, am ngay ponkal mën nañoo gor bu àll. Mu doog a ñaan ab àll jox ko Daabaay gii. Waaw, sama baay ñoom gor ko. Moo tax fii ne diggante Kawsara ak sëñ Moustapha Fall si Assane, xam nga ku fi dox doo ko daw.
Doo ko daw. Bo la waraloon sëriñ bi muy gor Touba Fall, muy àllu Mbaam Fall, Saam te Fall dafa dajale mag ñi ni leen fu nekk yóbbu naa leen fa, fu nekk wëndeel naa leen fa. Dama bëgg nag fii ngeen goral ma fi sama suuf suma moom, mooy la waa Paye di yilif. Te yéen kenn ku nekk nag ci yéen nga gor foo xam te nag da nga fiy dëkk, ma bàyyi leen fa. Ca la joxe suñ Daabaay Njaay. Daabaay.
Ma xasee la ndax bi Yàlla dogalee sama maam laaj ab àll, sëñ Modou Moustapha Fall lañ war loo fas yi. Ñu topp ci sikkar. Sëñ Modou fa bu taxaw ba yàgg geesu de seen ngeen sump ba sumpa demoon ci buntu kër sëñ Moustapha maam Cheikh. Ba ne seetuñ ko, ñu wàcc bu nekk dimb muy Daabaay. Daabaay googee bañ ko sancee te nekk sëñ Daabaay fa la ñëpp dëkkoon. Waaye bi sëñ Daabaay làqoo ba am 2 at, maam góor dafa de xeet lu mat kilomètre dem ci ay toolam maam Issa.
Mooy maam Issa Diop.
Ba mu fa demee nag Yàlla dogal ni nga xam ne bi ni la ñu toppoo sëñ Daabaay, njaboot sëñ Daabaay gépp tuxuñu fekk si ko foofa, daa gental foofa. Moo tax fi ñu doon demee fii ñu nekk nii waa Njóobeen la, Njóobeen la. Ndax sëñ Cheikh wax na ko ne dëkk boo dem Kër ga fare sow, buntu kër bu fare penku mooy borom dëkk ba. Boo nee Daabaay noonu la demee. Waaye teewul nag Daabaay, sëñ Daabaay ko sancoon. Ci moo ko sancoon. Moom lañ ko joxoon.
Moo tax ñu naan Daabaay Njaay.
Sama baay nag moo ko gor ak Seex Fari ak Maam Bay Say Jóob ñoo ko gor, ay ponk la ñoon.
Léegi nag loola nag moo wéy ba loola amee nag mun leen doom aas leen nag, aas leen te tojtal. Xam nga aas te tojtal mooy ginnaaw gi fi muy nene boof ay nenam ba tojtal fas yéene dëkk. Sëñ Daabaay nag gor foofee moog sëñ Isaa jarbaa Tamba, muy Daabaay, muy waa Njaayeen ak waa Njóobeen, benn bopp lañu, kenn mën leen a tàggale.
Benn lañ.
Nga xam ma ñëw, sëñ Amadou Mbóoj daal di gor Mbóojeen, waa Kebe gor Kebe. Sëñ Abdourahmane Seck gor Cekkeen, waa Paalin ga gor Paalin, muy waa Tawa Faal, Paalinu Tawa. Ñoom ñëpp ñu daal di gor nag aango nag, dama ko ta ba ñu lim muy jeex, kenn ku nekk nag daal di aango nag ba léegi mooy sa nekkin diggante Touba Fall ak Daabaay ba Kawsara. Kon yéen ñii ñoo cosaanul yoon wi.
Xam nga léegi ñoom fii ne, xam nga maam Cheikh li taxan sama baay nee na li taxan maanaam tey ñoom bi ñëwee Touba Fall nangu ñëw wuti àll, dañ masaan def fu ñu dem ba defee dëkk des ñu tuxal leen.
Waaw.
Bi ñëwee Touba Fall sax naagu wuñu woon.
Naagu
Moo tax nangu ñu laaj àll, ndax booba ñoom ñooñee waa Mboy ñëpp am nañ doole mën a wutub àll, waaye dañ nañ dëkk nee rek daan sëñ bi war penc mi. Ñii ñun dong ci laajub àll waa Daabaay yéen ñoo ko gor.
Ba léegi nag bi ñu lotisee Touba Fall, kenn ku ne nag ñu daggale nag sa appartement. Lii la nga goral nag waa Mbodiène fi ni boo jógee fii boo rombee Gojo, Daaru Fall Gojo rek Mbodiène nga jëkk a yem. Soo jaaree sa wetu ndijoor dem Tawa, soo continuer dem Kebe, soo continuer dem Daabaay, soo continuer wet gi dem Cekkeen, noonu noonu. Jërëjëf sëriñ.
Waaw, waxtaan bi moom Moustapha lu mu gën a gudd moo gën ak xam-xam rek la.
Ah kay.
Ndax fii ne yow fii ne li nga xam ne Cheikh bi duñ la ko laaj.
Déedéet, duñ ma ko laaj.
Lim ci xam lépp Yàlla xam ne kenn du ko laaj.
Dëggal dëggal dëggal.
Ana fa ngay defee ne fa ngay xamee na fu Yàlla foofa.
Dëggal dëggal dëggal.
Te kii bi am na musta ndax mi ngi rot ci yow de.
Xam naa ko di.
Déedéet ni muy
Sama dooma de. Waaw, riddan wa rahmatan mina laahil badi xayri min dunya fiha jëm. Lii daal moom bu leen ko bàyyi, ndax lii mooy cosaan yi. Ndax Seera Faal a baax, Seera Faal liggéey na nangam, Seera Faal nangam nangam ci li lu nekk waxtaanu boppam la. Waaye nag cosaanu Seera Faal nag ñamu ànd ak bi muy liggéey yoon wi, loolu ci la bokk lu am solo. Loolu nag mooy histoire. Man nag ci histoire rek laay wax, actualité du ma ci wax. Kon nag waa leen góor, jërë ngeen jëf, saa bu guddal fan wér cër yi. Kon daal mbir maa ngoog, kër gi kër Seera Faal la, njaal benn gi digg bi ba nëga ni lépp Seera Faal rek la. Yal na nu Yàlla boole nangu barke si am Xadi Faal.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.